Allah, am na solo. Ñu daal di wax nag ci lancement de l'agenda national de transformation de l'enseignement supérieur, de la recherche et de l'innovation. Président Bassirou Diomaye Diakhar Faye foofu ca CICAD jeudi bi ñu weesu teewoon na fa, moom ak ministre bi yore wàllum enseignement supérieur, de la recherche et de l'innovation, docteur Abdourahmane Diouf, ak président bi doon jiite comité de pilotage bi lee di Bouba Diop, ak yenn autorités yi nga xamante ne ni ay universitaires lañ, ak ñenn ñi nga xam ni ay étudiants la. Ñu fas yéene woon rek waxtaanee problème yi nga xamante ne ni enseignement supérieur amee na ko. Président bi itam àdduna ci nu ñu mën a jéem a fexe def rek ba transformer maanaam njàng mu kawe bi mi ak problème yi nga xam ni daan na koy faral di jànkonteel. Moom Abdourahmane Diouf, docteur, itam àddu woon na ci fan yi ci ginnaaw jëm nag ci wàllum étudiants yi, seeni maanaam li ñuy frais jëmale ko ci ñoom chaque année, mu nekk loo xam ne lu coûteux la ba jur nag. Moo tax keroog étudiants yi ba ñu àddoo, ñoom itam wax nañu li nga xamante ne nii rek jàpp nañ ni suñ ko toppee mbir yi dina doxaat bu baax a baax. Soxna Ndeya, ñu bàyyi la rek nga àddu ci li xewoon keroog ca CICAD.
Voilà, mi ngi noonu, maa jigéen, mu nekk lu am solo lool lool lool, parce que dafay baax suñ gisee ne ab bërëb de wala ab mbir am na sooxe boo xam ne nemmeeku nañ ko ci, ñu nekkaay ñu waxtaanal, xool ba xam naka la ñuy génnee ci jafe-jafe yooyu, demaat ci yeneen nga xam ne yu meilleur la. Te boo xoolee 11 ponk, 11 points la ñu tënkoon, la ñu la maanaam la ñu gis, mais huit yi la nga xam ne àddu nañ ko lu jëm rek ci retard bi nga xam ne am na ci chantier pédagogique bi. Gis nañ ne chantier yu bëri, ba ci boo demee université Cheikh Anta Diop, am na chantier yoo xam ne entamé woon nañ ko, mais jusqu'à présent ba léegi am na ay retard yoo xam ne am na ci. Te loolu chantier yooyu bu parewee, peut-être dina tax effectif bi nga xam ne soxla nañ ko mu mën a am, parce que am na beneen kii bi nga bâtiment bi nga xam ne ñu ngi koy defar à côté, te jàpp nañ ne loolu bu paree, étudiant, maanaam étudiant yi bu lu ñuy gën a bëri dina ko mën a contenir. Kon moo lay wane ne retard yooyu noonu tamit jafe-jafe la yoo xam ne àdduna ko, ak déficit budgétaire, koppar gi nga xam ne amaan dañ koy soxla à l'université manqué na, te tamit nekk na loo xam ne wax nañ ci, ak effectif bi nga xam ne takku na trop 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 ci wàllu étudiant. Da ngay xool Abdourahmane Diouf àdduna ko, étudiants yi nga xam dañ leen di transféré, takku bi nga xam takku nañ te université mënatul leen a contenir, te amuñu université yu mag yi nga xam ne wala bëriwuñ yoo xam ne dina mën a contenir yooyu les étudiants. Dérèglement bi nga xam ne nemmeeku nañ ko ci calendrier universitaire tamit wax nañ ko. Wax dëgg fa neex Yàlla, loolu tamit lu ñu war a saytuwaat la, lu ñu war a waxaat la, ak cycle bi nga xam ne pour mu jeex problème la. Da ngay jàpp ne étudiants yi tëj nañ, fekk alors que nag te tëjaguñ, maanaam doo xam exactement kañ la ñuy tëj ak kañ la ñuy tijji. Parfois tu as du mal nga xam exactement temps bi la ñuy tijji ak temps bi la ñuy tëj. Loolu tam mbir la boo xam ne soulevé nañ ko, te jàpp nañ ne ay coppite yu yees dina am lu jëm ci boobu le mbir. Coût bi nga xam ne nag étudiant bi moom lay, maanaam moom la état du Sénégal dépense étudiant bi, wax na ko 1 million et quelque. Ba nga ko waxee nag, amaana am na ay nit yoo xam ne génn nañ daal di cay àddu, te c'est normal parce que kaddu la bu génn rek, kaddu la boo xam tamit nit ku nekk ak gis-gis bi nga xam ne da nga ko ci am. Mais pour dire vraiment, jigéen, suñu université yi am na sooxe bu rëy boo xam ne am na ko ci. Mais ci wàllu restauration bi ci lay ñëw, parce que lekk yi, pour dire vrai, étudiants yi dañoo amul lu ñu maanaam koppar gi am bi demeewul noonu. Mais ku ci am dara, maa jigéen, restaurant yi doo ci dugg, da ngay préférer dem ci boutique wala nga dem ci maire bi nga xam ne dafay jaay à côté. Pour ma bay jël sama cas, mais mën nañ jël cas wu tant d'autres étudiants yoo xam ne ñu ngi koy dund. Am ñoo xam ne malgré ñoom la ñuy duggee ci restaurant bi, day leen yow li nga fay fekk neexul, mais tamit étudiant nga, jóge nga sa kër dem nga fi, mais tamit nañ la defal loo xam ne yow doo fàttaliku sax ne nekkoo sa kër. Mais boo demee da ngay sentir ne que ne fii nga nekk ci bang, comme genre bango. Nañ ma baal ñu nekk bango, maa ngi leen di nuyuwaat bu baax. Mais daal nañ xoolaat bu baax a baax restauration bi mu gën a neex pour que étudiants yi mën cee bànneexu daal, dafay am solo. Kàddu gaa ngi noonu.
Jërëjëf soxna Ndeya, am na solo. Mame Bambi, mu mel ni daal étudiants yi itam Ca ndaje ma, ñoom it jox nañ leen fa parole, ñu wax situation yi nga xamante ne ni maanaam mën nañu wax ay précarité la yu ñuy dund ci biir université yeeg, comme Ndeya wax na ko ci wàllum restauration beeg, da ngay gis chambre boo xam ne nii plus de 10 élèves la ñuy jël dëxëñ leen fa. Mu nekk situation yoo xam ne daal jot na, comme ni ko président waxee, ñu régler ko.
Ma xanaa di ko rafetlu. Te jàpp naa ne bii dina am résultat, ndax étudiant yàgg na waxtaan ak gouvernement wala seeni ministre wala nangam, après du am continuité, du am suite. Xale yi génne di boyal, di taal, di frustré. Xale yi génn di mer, di taal, di frustré ba ci seen bourse yi bu yéexaan da nga naan gis xale yi di marche, di grève, di saccage biir université. May nuyu Sitor Ndour au passage, bi muy nekk DG COUD, ku ne xam na ne coow université wàññi woon, wàññeeku woon na ci boobu jamono. Man ci sama remarque li ma gis, Sitor nekk na ba fi mu fi wàccee, gisumoon étudiant bu doon jooytu boursam wala ñuy kaas nangam, donte foofu àddina la. Man dama ne université àddina la, mooy monde la quoi, parce que dox daje la, xeet bu nekk nga fa, race bu nekk nga fa, seen tëdd demeewul noonu, seen lekk yi nazalika noonu. Man nag li may wax mooy tamit ñi nga xam ne ñoo gérer seen cantine yi, ñoom it nañu fexe xam ne nañ mel ni kuy togg seen biiri kër, di togg lekk yi baax, di jox xale yi lekk yi baax. Ndayaa mu ngi koy wax ci biir wax, da ngay gis benn étudiant boo xam ne bu jógee université ñëw week-end, da lay nettali seen vie bi ñuy dund, da nga naan ñii est-ce que ñoom tamit jaaruñ foofu, parce que en général lekk gu métti wala bu naqari, ñu baal ma, waa bango yi nga daan gis ñaan dañ leen di jox ay ceeb bu amul diwliñ, ñànkatangu kese, nangam genre. Donc étudiants yi tey kenn xamul kan moo ci nekk ëllëg président de la République ou kan moo ci nekk premier ministre ou DG ou tant d'autres de fonctions yi nga xamante ne que ni mu ngi ci réew mi. Donc ñoom itam dañoo bokk ci askan wi, nekk ñoo xam dañ leen war a jox seen wàccuwaay, parce que li ñuy doon ëllëg, allahu axlan, Yàlla rek a xam. Te ki jàng ba jàngam jeex, nga dem ci jàng bañ leen ko ba dañ leen tuddee jàng mu kawe mi, muy dernier njàng moo xam ne naam njàngum étudiant ak njàngum quelqu'un fonctionnaire du jeex. Da nga koy gis ci docteur bi, médecin bi, da ngay jàng di jàng di jàng ba nga naan ñii kañ la ñuy pare jàng, parce que bëgg seen, comment dire, bëgg seen CV yokku wala bëgg seen promotion yokku. Loolu nag ki bëgg a jàng, bëgg a sàkku njàng, moom en général mooy kaas ni mel. De même que Bambey, tout le temps da ngay dégg coow université yi gën a ëpp bruit ak ñi gën a souffrir, université Bambey la. Même bi Aïda Mbodj di nekk ci PDS ci Ablaye Wade, dama daan gis koo xam ne ku ko jege la woon, parce que dama fa am ay cousin, dama daan wax kooku ne ko xanaa Aïda Mbodj mi dëkk Bambey yëgul li étudiants yi di dund ak marche yi ñuy def. Ba tout récemment mu ngi ci internet bi, da ngay gis ay étudiants teg ay mbana di teg ci si biir université di togg, te laalaa mën na ñàkk. Honnêtement, loolu xamuñ ko ci étudiant. Donc Yàlla li ñu entamé ak président et tout, yàlla na Yàlla li ñu envisagé ak ñoom ak promesse yi ñu leen jox yépp na ko Yàlla mottali. Ñoom aussi ñi dawal compréhension te xam ne ñoom it Yàlla may na leen pouvoir, ndax étudiant bu yëngal rek tamit loolu policier mënu ko fay, fekk na leen fi. Donc seen mer baaxul, mu daanu rek dajul suuf, ñëpp mënuñu ne waaw, lépp lu ñu bëgg mënuñ ne gongo. Dañ leen di ñaanal ba kenn ku ci nekk la ngay suivre muy sa branche, Yàlla may la ci réussite ak tekk ba li nga bëggal sa bopp, ndax nekk ci bonne condition tamit sa biir kër da nga ko mëne. Parfois sax nga nekk sa kër doo am lépp lu la neex. Donc ñoom aussi nañ dawal compréhension, éviter jàmmaarloo ak président et tant d'autres seeni ministre ou seeni conseil, ñu xam ne ñu bokku teen ñooy laxasoo goj.
Am na solo. Assane, situation bi nga dégg ci njàng mu kawe mi, ñu bàyyi la rek nga àddu ci.
Waaw, am na solo. C'est que nit ñi ñi ngi wax ci mbir mi, mais daa mel ne dañoo xamul sax lu waral ndaje mi, ndax situation moo tax ndaje mi am, ñu ne dañuy def ay réforme, ay defaraat. Alors réforme tuuti firiwul daal.
Situation kay bu moom yàgg na ci njàng mu kawe.
Waaw, léegi réforme bi lu ko indi, lan mooy réforme?
Waaw, dañuy jéem a xool nu ñu mën a transformer.
Déedéet, loolu du jéem, réforme laa.
Ah way yow Assane.
Mooy sens, ah voilà, si loolu lañ nekk nii. Ginnaaw réforme mooy ñëw nañ jël ay responsabilité nii lii lañ bëgg a defaat ci njàng mi. Bu ko defee mu doon lu mees, ñu teg ko ci taabal ji, ñu ne état bu Sénégal kat moo jël lii, defar nañ ko, nee na nii la bëgg muy doxee, ma ngay doxee noonu. Su boobaa kay problème amatul. Mais fi ne nii ñi ëpp ñu si wax dañuy jël problème bi daan am, ñëw teg ko ci taabal ji, àtte ko. Mais comme que loola daan am nag, bañ xam ne loolu jaaduwul, ñu ne léegi nañ defar ay réforme, waxtaane ko, ñoom ñu ñëw toog, kenn ku nekk wax li nga wax, ñu daal di koy tënk, defar ko, teg ko ci taabal ji. Buñ ci doxalee niñ ko waxante, état bi waxante ko jàngalekat yeeg ñiy jàng, dana normal. Te ñiy jàng war a xam ne dañuy sàkku xam-xam. Sàkku xam-xam mënut a ànd ak noos, mënut a ànd ak noos. Sàkku xam-xam Ñun ñëpp.
Jàng tamit xel mu dal la laaj de.
Xel mu dal la laaj.
Ma ne déedéet, déedéet. Jàng yow ren xanaa jàng jaar nga daara benn fan xanaa wala dara.
Crédit pour nga am ko faw sa biir kii de.
Nga ni man la jàng fii nga gis ko jàng ba yëy këyitam te saa buy tari kuur gaa ngi tege wala aw yar liif tere tege. Ah, liif gu mag la ñuy teg ñu la kaay nga tari nga naan mokkalu ma sa xel dalu te da nga dem ba jàng ba yëy say këyit. Kon jàng àndut ak xel mu daal la ñuy wax rek. Am na dañuy xiif bay bëgg a dee ay donga xiif bay bëgg a dee.
Biir bu Feesul moom Assane doo mën a jàpp dara.
Dégg ma la wax de, ñun da nga daan teg ab bool, teg bool añ ñu giiroo giiroo ko.
Waa Assane, xam nga réforme lañ wax, xam nga réforme lañ wax. Kon kay léegi yow waxal li nga xam ne, waxal li nga xam ne, waxal li nga xam ne moom nga bëgg, mais bul revenir en arrière.
Kon daal nañu dem jàng.
Bu la kenn tënk, eggali bàyyi. May naa la may sama danse, eggali li nga wax dafa am solo, eggali.
Jeexal na.
Balee jeex na. Gis nga bu ko defee nit ñun dañuy am courage.
Arrêté wu ma ko de.
Bali day jeex.
Ok, non, jeex na.
Baax na de.
Jeex
Modou, may naa temps de parole.
Ah, jeex na.
Mi ngi noonu Modou, mu mel ni nag université yi ci Sénégal yi mag yi dañ leen di compter. Xam naa looloo tax te chaque année étudiants yi ñi ngi gën di yokk, ndax élèves yi dañuy am bac bëgg a dem. Des fois da ngay gis koo xam ne sax pour ñu orienter ko day nekk problème. Ñu ci bëri ci virtuel yi la ñuy leen di yóbbook yu ni mel. Mu nekk ay problème yoo xamante ne ni moo tax président bi lancé benn plan d'urgence boo xam ne daf ko annoncé ngir rek ñu jéem a xool nu ñu yokkee infrastructure yi, su ko defee élèves yëpp mën a xaj ci université yi.
Waaw, li nga wax ni moom bombe sociale dëgg la. Université yi bombe sociale dëgg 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 la, ndax dañ ne réew santé, éducation bokk na ci liy tabax réew, mais ñun suñu système éducatif bi dafa baaxul te daanaka dafa mel ni suñu nguur yi musuñ ko boole ci seeni priorité pour régler ko. Xam nga buñ ne njàng mu kawe bi, malgré am na ay difficulté ci cycle secondaire beeg lycée, mais foofu noonu li tax mënuñ sentir problème yi parce que avant amoon na ay problème. Ma andi tuuti histoire. Avant da nga doon am BFEM wala nga am entrée en sixième, da ngay obligé dem ci sa benn dëkk mbokk pour mën a def sa lycée, ndax dëkk bi nga doon nekk du am, doon na am collège sax, mais souvent du am lycée. De ce fait boo amee BFEM da ngay dem jàngi ca ville bi, ndax ville bi mooy am lycée. Ndax ñun bi ñu nekk xale suñu kër tout le temps dañ doon yor ay élèves yoo xam ne dañoo am BFEM ñëw def, ñëw jàng si foofu la ñuy defee seconde def kii voilà.
Ba tey kay.
Ba ñun bi ñuy def lycée dañu doon am suñ, boo demee ñi man yi dëkk kaw la xam nañ li ma wax, dañu am suñ camarade de classe yoo xam ne ñi dañ doon jógee Sonacos, ñi jógee Lyndiane, ñi jógee dëkk yi wër noonu Kaolack booy dugg, ñi jóge ay Sokone, Passy, parce que boobu lycée Valdiodio ñoom ñoo fa la ñuy jàng si. Léegi boo ñëwee da ngay obligé ñëw comme Bambey foofu la dëkk, nga Bambey sa mbokk la, nga ñëw loger ci moom ak nangam nangam. Loolu noonu li ko réglé, li réglé loolu noonu mu wàññeeku, loolu moo mën a réglé mbiru étudiants yi. Ndax lan moo ko réglé? État dafa def ay lycée ci gox yu bare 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 bare. Finalement nit ñi ñëwatuñu ci ville bi pour jàng si, ku nekk da ngay toog sa gox nga jàng. Pour man loolu mooy régler problème mu étudiants yi.
Waaw, ku wàcc ñibbi.
Waaw kay, boo xoolee Abdourahmane li mu wax dara newu ci. Étudiants yi aussi bu ñu ragal ñu xam ñaata la ñuy coûter état du Sénégal. Buñ ko ragalee rek, buñ ko ragalee ñu wax ko rek, mooy que dafa mel ni xam nañ li état di daj ci ñoom, ñoom xam nañ ko mais bëgguñ ko ko wax. Mais tout le temps boo xoolee ñoom dafa mel ni état deful leen dara, alors que ñu ngi kaas rek. Alors que li Abdourahmane wax, étudiant bu nekk tu coûtes à l'état du Sénégal plus d'un million. Plus d'un million.
2 millions.
Dama bëgg a chiffre bi nan la, 1 million ñaata? 1 million ñaata?
Xaaral.
Xam nga génn Non, ak àggul foofu je pense.
1 million 700.
1 million 70 000, quelque chose comme ça.
Xaaral.
Weer wu dee wala.
At bu jot. At bu jot étudiant bu nekk, étudiant bu nekk da ngay coûter état du Sénégal lu ëpp 1 million.
par kenn
Étudiant yi waruñu ragal ñu wax ko. Pourtant lu am la, ndax xam nga loolu mooy lan? Palaatu ceeb yi ñuy jënd ay fanweer, wala ndekki yi ñuy jënd ay 100 francs, wala ñuy jënd 10 dërëm, yooyu moo koy andi, ndax état lépp lay subventionné.
1 178 742.
Étudiant bu nekk loolu ngay coûter at bu Non, 1 million par étudiant.
1 million. 170.
Mais on parle de presque 270 000, xam nga 270 000 étudiants. C'est beaucoup d'argent. Loolu bu ñu ko ragal a wax, bu ñu ko ragal a wax, ndax li Assane wax dëgg la, dañoo daje woon démb pour xool naka la ñuy joyante yenn mbir yi. Mais jàpp naa ne nguur gi dina ci def lu mu mën ba jeexal, keneen ñëw ba def ci lu ba jeexal te du régler.
Ndax mbir mi bañ ko war a régler dafa yàgg. Bi ñuy nekk ay 7 millions, 8 millions d'habitants, di commencé am yenn nombre d'étudiants yi, ci lañ waroon di tabax université comme ni ñuy tabaxee lycée yi. Bu nekkoon boo ñëwee circonscription bu mel ni Kaolack, étudiants yi ña fa am bac ak Nioro ak nangam dañuy toog foofu jàng, kon duñ ñëw Dakar. Ndax aussi étudiants yi, conditions yi ñuy dëkkee fii nii dafa métti. Man, il arrive des fois may dem Gueule Tapée, ma jaar biir université guddi gi, étudiants yi bu ñu leen nee ci taatu poto lampe la ñuy toog di jàng, da nga naan lii amatul woon. Ci taatu poto lampe mbedd yi ci la ñuy toog pour jàng. Ndax boo demee seen chambre yi dafa surpeuplé. Waxtaan baa nga fa, mënuñoo toog conseil, ñu préfère jël seen i kay ñëw génn toog ci mbedd bi, toog ci taatu poto lampe di jàng. Conditions yi dafa métti. Ñi nga xam ne ñoo ci tane, mais ñi nga xam mooy ñi nga xam ne seen famille dañoo nekk Dakar, ñoom mën nañuy xëy di jàng, di wàcc, di ñibbisi. Mais ñuy jógee ci àll bi ñëw loger, dañuy nekk dans la galère. Léegi nag li muy étudiants yi, li ñuy coûter état bari na. Kon pourquoi état warul mën a régler loolu? Te état pour mu régler loolu mooy étudiants yi fa ñu jógee, ñu tabaxal leen fa ay université, ñu toog foofu di jàng, bu ñu wàccee dem ñibbi seen kër way
Ah oui, loolu bu dee mën naa.
Ndax fii lycée lycée bu mu mën a doon, da ngay dem jàngi, wàcc, ñibbi.
loolu mën naa
Te pourtant bu nekkoon dañoo am problème, mën nañ doon jël ñi di leen internet ci lycée yi, di leen jox ñuy lekk, di leen jox ñuy naan, te loolu dafa métti.
Mais li nga wax nii kay, bu dee mën naa nekk moom si moo gën sax si état bi.
Moom bien sûr, mais nag loolu, Assane, loolu investissement bu lourd la. Ndax xamul tax yemul rek ci tabax université bi kese. Personnel bi ngay recruter dafay yokk sa masse salariale, professeur dafay jàngale, ña yor restaurant yi bu nekk am na, ña yor yëpp dafa maanaam dafay voilà. Léegi li ko andi mooy, c'est-à-dire que dérèglement bi am ci régime yi passé moom moo dem ba finalement mu accéléré. Les étudiants yi dem nañ ba nekk ñoo xam ne daanaka sont intouchables, kenn du leen laal, kenn du leen jege. Ñoom mën nañ doxal lu leen neex. Bu bourse tardé, mën nañoo génn coow toj lu leen neex, mën nañoo def, mais ñoom kenn du wax seen i mbir. Ah non, il faut aussi ñoom ñu am may nit ñi liberté wu ñuy wax aussi ci seen i mbir. Ndax 1 million lu nangam ci loolu, état da ko daj ci benn Sénégalais fii, ci étudiants yi rek la ko daj. Léegi d'accord naa, formation la pour ëllëg ñoom ñu jëriñ seen réew. Mais fii Sénégal, suñu système éducatif bi baaxul. Fii ñun dañuy ñëw, ñun ñëpp li ñu jàngoon sixième, doo xaar rek mu ñëw. Ñun ñi ñëpp li ñu jàngoon sixième secondaire dañ ko xamati. Man su may ñëw di tey sama doom yi naan ma ay écofam ak ay nangam, du ma xam sax, mënatuma jàngal sama doom yi. Te pourtant li ñuy jàng yëpp jàng naa ko. Parce que fii dañ lay jàngal tout et rien.
Tout et rien.
Waaw, tout et rien, maanaam da ngay jàng lépp. Par exemple, dama lay jox exemple, ñu baal ma rek, temps bi xam naa li mu jeex. Da ngay ñëw primaire, nga jàng, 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 li ngay jàng solo peut-être pour connaissance la. Nga ñëw secondaire, ñu greffé la ay matières yoo xam ne amul la benn njëriñ, nga koy jàng, nga koy jàng, nga ñëw ba am BFEM, ñu éliminer yéen, andi la yeneen. Yow nga ñëw ba agsi terminal, nga dem war a suivre ñi defi droit, ñi defi lettre moderne, ñi defi lii, ku nekk dem def ak def, alors que yow yu baari yi nga jàng amulatu la njëriñ.
Benn njëriñ.
Alors que li gënoon yomb mooy soo amee BFEM, ñu commencé laa jàngal métier. Loolu moo gën a jaadu. Maanaam yow boo à partir nga am BFEM rek, ñu orienté la ci branche boo xam ne di nga fa mën a liggéey. La ngay jàng xëy na boo ci jàngee ba qualifié yu ci am ci bac, soo ñëwee université daanaka tuuti moo lay des rek nga complété. Mais da ngay ñëw yow nga jàng anglais, français, HG, def maths, def lépp, ñëw ba université la nga jàpp ne fa la nga koy tegee, dem commencé waat leneen.
PC, mathématique,
Ko loolu mooy jàng bu baaxul. Loolu nag mooy tant que réglé wuñ yooyu yëpp, chaîne boo xam ne la, pour ñu régler ko peut-être il faut 50 ans pour régler ko, ndax bi mu déréglé dafa bari. Mais quand même voilà, ndaje dem bi am na solo, ku nekk wax nga li nga bëgg a wax. Voilà, état bi dina ci góorgóorlu, mais état bi aussi dañu war a xam ne fii dafa am fu mu ciy yem. Donc dañu commencé dès maintenant am programme de construction d'université boo xam ne dañ koy natt ci 50 ans yi, nga xam ne bu ñu demee ba àgg ca, région bu nekk dina am université.
Dana am Université.
Waaw, te loolu moo koy réglé.
Incha Allah, volonté baa ngi fii, ma ne ko ci volonté baa ngi fii. En tout cas xalaat yi rafet na lool.